Ndax 17 millions de Sénégalais ñi ci war a mën a nekk président de la République, ci 17 millions yooyu ci ñuy dund ci jamono jii laa wax de, amaana bu bëree ba bëri ñaar ba ñett la wala juróom, ndax cycle président ni mu mel. Yàlla tànn la, jaarale ko ci Sénégalais yi, ne wóolu nañ la ba jox nañ la réew. Nga digoon Sénégal lu toll ni àdduna, dem ba toog, loolu yëpp nga génn ci, wëlbatiku ba set wicc, ba Sénégalais yi dafa mel ni li ñu doon xeex démb ak barki démb, tey la waalo gën a aay. Loolu gore di weesuwul loolu. Wor sa askan, waaye wor Yàlla mi la bind. Loolu nag bu soobee kiy bind, ñun ñi duñu mës a dal. Ñuy wax tamit ni bu ñu fàtte mukk lan moo ñu tax a xeex, lan moo tax ñuy xeex. Kenn ku ne am nga, mun nga ci am loo xam ne sa spécificité la, waaye dafa am loo xam ne ñun ñépp la tënk. Mooy Macky Sall bi mu toogee ci bopp réew mi léegi, ñépp dëppoo nañ ni réew mi doxut. Ndaw ñi, kan moo ci am liggéey? Xam nga bi ñu génnee ci événement mars daaw yi, dafa ne dégg na Sénégalais yi, waaye dégg na Sénégalais yi, xam ngeen lu mu ci jublu woon? Mooy lii ma dal dootuma dal, maa ngi dem uti ay ngànnaay, maa ngi dem recruter ay alkaati, ku fi yëngatooti dinaa la duma duma yoo xam ne kenn dootul ñeme sax yëngal baaraam. Loolu la doon wax, dégg naa leen yéen Sénégalais yi. Waaye du woon dégg message u Sénégalais yi nekkoon li ñu la doon doyee yow ba teg la ci bopp réew mi, du lii ngay def fi mu toll nii. Ba tax ñu fàttali tuuti lan moo ñu tax a xeex. Li ñu tax a xeex bu ci njëkk mooy tey Sénégal ndóol na ndóol goo xam ne ñun dañuy am gàcce at wu ne bu ñu génnee classement réew yi gën a ndóol ci Sénégal ci àdduna bi, ñu ne 25 yi gën a ndóol ci àdduna bi, Sénégal ci la bokk. Te boobu jamono amul lu ñu Yàlla desel ci koom, waaye Macky Sall jaay na lépp: du pétrole, du gaz, du or, du zircon, du géej gi muy jën gi, suuf si, lépp loo mën a xalaat, fer bi, phosphate bi, lépp Macky Sall jaay na ko. Te loolu ñëpp xam nañ ko. Bu ne mun nañ leen wax kan la ko jaay, ci yan anam la ko jaay, ak lan la ci Sénégal ñàkk, ak lan la ci Sénégal am. Mu jur ndóol gi ñuy dund. Te fileeg Macky Sall mi ngi fi, ñun ñoo leen ko wax, rawatina ndaw ñi, dina métti trop ci yéen. Sénégal tey, réew ñi ñu wër yépp, Sénégal la leen ëpp normalement PIB, mooy suñu doon natt koom-koom bi. Boo génnee Côte d'Ivoire ci zone bi, Sénégal moo ci tegu. Waaye Sénégal moo gën a kawe ay njëg ci zone UEMOA bi daanaka. Mali, Burkina, Niger ak feneen ak feneen, foo dem Sénégal, li fi ceeb di jar, diwlin di ko fi jar, essence di ko fi jar ak leneen ak leneen, du jar foofu. Am na ci ñoo xam ne sax fii la ñuy jaare ci pooru Dakar bi pour mun a yeggali seen marchandise, te suñu demee foofu ñoo ñuy gën a néew le njëg. Sénégalais yi sonn nañ ba fu sonn yem. Suñu yaay yi sonn nañu. Xale yi gàcce la ñuy am, parce que dem ba toll ni nga toll, sol mun a sol sa dàllu bàyyi te munoo joxe 1000 francs par jour ci kër gi. Boo ndekkee dañ la koo jox. Te nit ñi bëgg nañu liggéey. Sénégalais yi sonn nañu. Secteur économique yi munoo ci génne benn. Transport bi sonn na, artisanat bi sonn na, industrie bi sonn na, maraîchage bi ak mariage bi sonn na, agriculture bi waxi nopp, napp gi, càmm gi, loo jël ci Sénégal foo tudd secteur yi nga xam ne nag ñooy salarié yi, ñoom ñoo gën a deeti. Ñépp a sonn Sénégal. Ñaareel bi muy situation réew mi ci li nga xam ne kenn ku ne ci ñun bëgg nga dund ci réew moo xam ne dafa am démocratie ak liberté. Parce que gis nga yooyu fu mu ñàkk rek njaaxum am. Gis nga ñun ñii xamuñu lu bari, mais ku fi nekkoon ci réew moo xam ne dictature am na fa, wala ñu ne régime militaire ñu bu sanguinaire toog na fi, da ngay gis ñenn jóge ci yenn réew Afrique yi, bu ñu ñëwee Sénégal day mel ni Àjjana lañ ñëw, parce que dañoo jot a dund dictature. Loolu nag ab xeex la boo xam ne ay conquête démocratique la, ay génération génération xeex ko depuis bi fi tubaab bi di nekk ba tey jii, ba ñi ko mujjee xeex. Ñu ngi wax tey la 23 juin 2022, 23 juin 2011 am na lu fi xewoon Sénégal. Dégg ngeen keroog ni professeur Abdoulaye Bathily wax, nga xam ne monument la ci xeex démocratie fii, muy lu am solo. Loolu yépp nag ñu dajale woon ba teg ko fi. Menn Macky Sall ñëw na, nee na démocratie googu dootu fi am, parce que moom dafa bëgg a téye nguur gi ci anam goo xam ne du ko séddoo kenn, du ci wax ak kenn, te daf fee bëgg a toog à vie. Mooy li ko dese ci ngiru dundam, dafa bëgg a nekk président de la République. Menace boobu bokk na ci li ñuy xeex tey, te li ko mën a firndeel bëri na. Macky Sall bi mu fi nekkee léegi, justice bi musiba la ci Sénégal. Kenn ku ne ci ñun fii, dès lors que nee nga man ànduma ak Macky Sall, xamal ni sa cellule Macky Sall defar na ko ba noppi ba toog. Macky Sall bi mu fi nekkee léegi, keroog bi ñuy def décompte bi, te dinañ ko publier, tëj na lu ëpp 700 personnes pour motif politique. 700 personnes tëj na ko pour motif politique. Ñenn ñi léegi ñu ngi toog ci conseil des ministres, parce que moyen de chantage la koy def ci nit ñi. Moom jàpp na ni faw rek nit ñi ànd ak moom, ku àndul ak moom mu ne la dinaa la pexeel. Bi mu fi toogee ba léegi, lu ëpp 700 personnes téye na leen ci motif politique, te dinañ leen génneel liste bi yëpp ak seeni tur, sant. Ñii xam ngeen leen, siiw nañu, ñii peut-être siiwuñu. Lépp Macky Sall moo leen téye. Ñii activiste lañu, ñii acteur politique lañu, ñii société civile la, ñii syndicaliste lañu, ñii ay chroniqueur lañu. Kenn xamul ñaata nit la Macky Sall téye, tëj leen ci kaso bi. Lépp nag ci métital. Léegi rek maa ngi gis information, xaw ma ndax dëgg la am déet, ni Cheikh Bara Dolly fi mu ne nii paquetage lañ ko yóbbu chambre 10. Ah, paquetage lañ ko yóbbu ci koo xam ne d'abord lañ la jàppee du yoon, mënuñu laa jàpp en tant que député, def détournement de procédure pour yóbbu la en instruction, ba pare yóbbu ko paquetage. Loolu yépp lu mu ci jublu mooy métital, toroxal, nooy def rek ba nit ki souffrir. Moo tax gis nga yéene néeg la, àdduna commencé gul bay jeex, dinañu gis ci kanam bu soobee Yàlla. Macky Sall bi mu toogee léegi, les forces de défense et de sécurité, dafa jël ay nit teg leen ci bopp force de défense et de sécurité ñoo xam ne c'est des criminels sanguinaires. Ku xam seen carrière xam ni yàgg nañoo rey nit. Ne leen nag faagaagal leen, ku yëngatu dóor leen wala rey leen. Bignona bee ak Ziguinchor rey nañ fa ñaari nit. Xam ngeen li tax ba léegi mënuñ, famille yi mënuñoo jot ci corps yi? Parce que dem nañu la ñu tàmm def, mettre pression ci médecin légiste bi, ngeen jégal mu ci kàddu bi, mu wax lu dul dëgg, ne bal reyu ko, ab paakaa ko rey. Ñu gaawantu mobiliser seeni médias, ñu def ay titres yu rëy. Famille bi ne leen d'accord, waxu leen dëgg, waaye jox leen ñu corps bi ñu def contre expertise. Ñu lànk ne duñ joxe corps bi. Ba léegi ñu ngi jël corps yi tëj ko ci morgue bi. Morgue bi ñoo na fi mu ne nii zig gendarmerie moo koy garder pour bañ rek famille yi jot corps yi pour def seen contre expertise. Xanaa kay du ñu jóg ñoom dem suuli doomu jàmbur yi. Tôt ou tard nañ ko delloo. Te xaw ma lu ñuy lijjanti ci biir, xaw ma ñi ngi dagg di opérer, di tëj ay fatt ay bunt pour ñu bañ a gis ni lii bal la. Lu am àjjuma passé ba tey jii bëggoo joxe corps yi, te yow génn nga ne paaka la, joxel corps yi ñu contre expertiser. Parce que dañu transformer suñu force de défense et de sécurité, du ñëpp nag, waaye dañoo jël ay associés notoires dugal leen ci biir. Ñooñu ñooy reyaate, ñooñu ñooy tirer à balles réelles ci kaw des foules désarmées. Loolu mooy bilan Macky Sall ci wàllu truc. Wàllu administration waxatuñu, l'administration a été clochardisée, mooy administration bu màndi. Ñu jël ay nit, gis ngeen li Direction générale des élections def. Mais li gën a garaaw mooy ay nervi yi nga xam ne Macky Sall da leen di recruter. Nervi, ñëpp xam ko ci Sénégal, président de la République buy recruter ay nervi. Daaw bu muy def tournée Fouta, ñëpp gis nañu ay nervi yu mu recruter, alkaat yi taxaw di seetaan. Tey manifestation bu am, nervi yi siège APR la ñuy jóge, nekk ci ay pick-up, ñëw romb alkaat yi, ñoom ñëpp ñu leen di seetaan, ñuy dal ci kaw xale yi. Démb, comme défaite bi ñu am démb métti, dañu xaar ba xaaju guddi, ñu dem dajji ay buntu néegu étudiant, ñaari étudiant Pastef ak benn étudiant FRAPP, jam leen ay paaka ba kenn ki mi ngi dans une situation critique à l'hôpital principal fi mu toll nii, avec la bénédiction du directeur du COUD, ndax mooy recruter nervi yi, Macky Sall encouragé ko ci. Lii moo xew Sénégal. Moo tax sooy dégg yenn wax yi, ngeen baal ma ci kii, waaye da nga naan doy na waar daal, ma yemale ko foofu. Sooy dégg yenn wax yi te muy jóge yenn saay ci gémmiñu kilifa, da ngay xam ni lii.